Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax te di leen joxaat seen wàccuwaay baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci màggalu Touba Dakar ñaari tali, ci njiitu Serigne Sang Diop di ko fi def daayira Tasawudu Sixaar bi. Comme ni ñu leen ko wax, bi ñu jógee ci baas bi, ñu ngi fii ci waañu. Waañu nag fii la nga xam ne mooy mbokki soxna yi nekk di defar xéewal yi, ngir xéewal yi ñuy defar ci la ñuy joxe mbokki talib yi nga xam ne ñoo ñëw war koo jëfandikoo. Même ci biir guddi bi ak seen fekk nañ ñu defar ci ay reer yu mucc ayib ba mbokk talib yi xéewlu. Bi ñu xëyaatee defar ay ndékki ba mbokk talib yëpp ndékki. Tey ñu xëy nekkaat ci añi. Soxna Binta, kon daa mel ne yow lañ fekk ci waañ wi ngay jëwriñu liggéey bi. Ñu mën a xam daal taxawaayu waañ wi nu mu demee ak nan la tëddee ak taxawaayu waañ wi ci màggal gi ak soxna yi.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Gannaaw ba ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi, ñu ngi ziar kulluhum rek, di ziar góolu Yàlla yeeg soxna yi, di jël ziar bi di ko teg ci sunu njiit, sunu jëwriñ Sangu Jóob, mu joxal ñu ko ñëpp rek, mu joxal ñu ko ñëpp. Noonu la ñuy jëlee ziar bi di ko jox sunu jëwriñ soxna Maam Kumba, mu jox ko soxna yëpp. Waa di wax ne liggéey bi moom mucc na ayib, ndax li tax mu mucc ayib bi mooy dañoo déggoo ñun ñëpp ci organisation bi. Démb lañ tàmbali liggéey bi. Démb bu ñu xëyee togg nañu ay xéewal añ yi. Bi ñu paree, soxna yi daal di fiy daje, ñu dem nduggi. Bu ñu nduggi jee ba ñëw, ñi nekk ci xolli bi, ñi nekk ci wal beeg, ñi nekk ci reer. Togg nañu reer tamit, ndax biñ toggee rek gan yi nga xamante ne ñooy fanaan seeg yooyu faa ñu toggal leen reer. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu déggoo organiser wu ci lépp. Wax dëgg Yàlla, bu ñu xëyee tamit ñu teel a yeewu, ndekk ci ndekki yi. Bu ndekki yi matee, ñu ngi nii ci añ yi, daanaka pare nañ. Bu ñu paree daal di nekk ci reer yi. Waaw, lépp nag ci ndimbalu sëriñ bi la ak déggoo bi rek, ndax liggéey moom bu amul déggoo day daal di jaxasoo. Waaye Yàlla dafa dogal ñu soxna yi moom ñun ñëpp a déggoo, ku ci nekk la nga war a def xam nga ko, moo waral day liggéey bi day daal di yomb daal.
Ndax soxna Binta, bu bis bi ñëwee da ngay def ay daje bala ngeen a ñëw ci liggéey bi, ndax ku xam ne waañ dafa metti, rawatina organisateur, lu jafe la ak lu naqaree lijjanti. Nu ngeen di dundee bis bu ñëwee bala moo yegg si, ndax day dem ay daje yi ngeen di def ak nu ngeen nekkee benn bloc ba yii yëpp ngeen def ko te du am coow, te du am benn jafe-jafe, ak ci koñ bi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk solidarité, ngeen fexe ba kenn ku ne ngeen dugal ko ci biir ba mu gis boppam ci biir te du am benn jafe-jafe ci.
Waa, tontu boobu nag dinaa ci sawar, ndax lépp loo gis rek yëgoo ne naan wat gaal yëgoo. Yàlla dafa dogal cant bi muy door a nekk première édition 2009, dañoo wàcc ci terrain bi, ku ci mel ni soxna Maam Kumba jawrin ak man mi ak yeneen soxna yi, dañuy wàcc dugg ci kër yi, ku ci nekk ñu xamal na la waa daara dañuy waajal bés muy cant, bu ñu sañoon yéen ñëpp ngeen ñëw ci waañ beeg jàppale ñu ci. Ci loolu nag lañ démarré ba ñoom sax bu ñuy xam ne cant gaa ngi jub si dañ koy xam. Moo waral bu ñu ci tolloo ñoom ñëppay ñëw jàpp ci liggéey bi. Lu tax nag ñu organiser wu mooy li nga signalé sànq, dañuy avant cant gi di ñëw dañuy jàpp ay ayu bés yoo xamante ni dañuy daje ay réunion. Ñi nga xamante ne ci wàllum cuisine lañ nekk, ñi cuisine, ñi collation, ku ci nekk poste ba ngay gérer dañ naan la yow fii nga nekk, lii nga nekk, nii nga nekk. Su ko defee bu bis ba jotee dafay daal di yomb, ku ci nekk fan la teg danga fay teg sa bopp, la nga war a def yow xam nga ko. Moo tax liggéey bi dafay daal di yomb. Avant cant gi ci ñëw dañuy organiser wu ci lépp, jàpp ay bési réunion, bés bu nekk ak la ñu war a waxtaane, tomb ak tomb bu nekk lañ koy defee ak lañ koy jëfee.
Boo xoolee kon formation laal la. Nekkul ne dañuy ñëw rek tëbal te dugal la ci biir, ndax ñi ko seere kenn ko la nga yor da nga koo man.
Da nga koo mën maîtriser ko. Moo tax boo ci tollee dafay daal di yomb. Mi ngi noonu.
Muy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, dafa mel ne moom ngeen def génération nekk benn. Nga xam ne ni soxna si dégg maam bi mel, seen col gi mel noonu la seen xol yu ubbeeku, yéen ñëpp ngeen nekk benn. Ndax Sëñ Tuubaa ku koy liggéeyal force ñu tàppe xol yi nekk benn, mooy waral liñ bëgg Sëñ Tuubaa man koo am. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa àndut ak féewaloo. Dafa mel ne kon nag boole ngeen Koñ bi ñëpp ñu nekk wenn say, xam ne amul xàjj ak seen. Ka njëkk dugg ci daayira bi ak yow min ci mujj dugal, yéen a ci bokk yam. Lañ ci ëppante mooy pas-pas ak pastéef. Loolu rek mooy loolu.
Loolu kese moom la, parce que xam nga gan bu dikkee, làmminam ak bëtam rek la am. Moo waral ñun bu ñu ñëwee dañuy yaatal tey yaatale. Ba tey boo demee bu cant gi jotaatee da ngay sawar pour ñëw. Ñun loolu mooy sunu rôle. Ndax tey rek am na ko fi dal, soxna su bees. Soxna maam Kumba moo ñu ko présenté sànq jëwriñ. Ñun nag tey bëgg nañ balaa déwén sax lu ëpp 100 soxna ñëw. Ndax yoon bi moom loolu lañ ci sàkk ñun ñëpp. Ndax ëllëg si bi yàlla na yéex, ñun dañuy dem, ñii dañuy sëy, ñii dañuy dem seeni kër, bokk ñu ñeneen ñu fi ñëw buñ leen fi bàyyee dañuy teel a xam yoon bi. Moo tax bu ñu ñëwee dañuy sawar ci yooyu daal.
Kon dañuy jox soxna maam Kumba, bu ko defee moom it mu ñëwal ñu ban poste la jiite ak ban poste la nekk ak boobu ban mooy taxawaayam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, maa ngi leen nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi suñu bunt ci Serigne Touba, Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ñaan mu yàgg fi lool macha allah te mu ànd ak wér, di ko ñaanal moom. Waaye bi moom du dañuy fare fépp rek, du doon waañ wi kese sax, ndax daanaka man dama naan bésu cant gi lépp dëkkandoo yi ñëw di ñu jàppale la, ndax man daanaka duma toog indi lii manqué na kaay wuyu, noonu laay jàppoo baagante bi. Kon damay sant dëkkandoo yi bu baax ak mbokk soxna yi ci daayira bi, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoo ci jàpp, ndax kenn rek mënul lépp, lu kenn mën ñaar ko daax. Loolu la, maa ngi sant soxna yëpp.
Ah kon jërëjëf soxna maam Kumba, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mu mel ne daayira bi it mun leen a woon a ñàkk, ndax fu góor nekk rek jigéen na nga fa, te li rôle bi góor di suyee ci yoonu Serigne Touba ak yoonu yàlla, loolu la soxna jigéen di war a suyee ci yoon woowu. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Nii ngi ni safoo kër gi daal la waa kër gi di leen safoo, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, ndax leen daayira bi jox yéen a ngeen koy yaxanal, yéen ngeen koy yokkal, yéen ngi def seen lu ngeen man, ndax bëgg mënta paase rek nga dem ba sax di xotti digisement bi, nga dem ba bokk ci biir nag, nga dem ba suudewu nag, loolu mooy ak bëgg, te bëgg googu nag daa jeex tàkk. Nit ki lu mu bëggul mënu cee jariñ. Kon soxna yu baax yi ñoo nekk ci waañu, sol seen col gu rafet, ànd ni oteesu, fas yéene ko nekk ci toog yi ba mu pare yàq waajal jox.
Mina sheytaani rajim wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu ziar jiitalee nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am di tarixatil muridiya, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal xalifa Cheikh Modou Moustapha Mbàkke, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Ñoo ngi fii si Touba Ñaari Tali, cant gi nga xam ne at bu jot dinañ ko def ci weeru muxaram, di ko def muy wàccaayu màggalu Daaru Xuddoos, nga xam ne yàgg nañ ko def fii ci cant gi bi nga xamante ne daanaka bisu tamxarit bi la daan nekk, waaye fiñ toll nii cant gi day gën di màgg. Dañ naan liggéeyu sëriñ bi amul tànk ginnaaw. Fiñ toll nii ñi ngi santaat bu baax a baax a baax ci fekke guñ ko fekkee tey, ziar jëriñ gi sëriñ Sangu Jóob, sëriñ Mbàkke, sëriñ Mbàkke Jaw mi nga xamante ne liggéey bi ci moom la tàmbalee woon, niki noonu Serigne Ndiaye ak ñoom Serigne Sama, ñëpp waa commission bi yëpp, fédération bi ñu ngi leen di ziar. Waa Touba, mboolem fédération waa Kër Baye Serigne Diaw teew nañ fii ci liggéey bi, ñu di ko fas yéene wëyal rek. Fi mu toll nii mbokki taalibe yi ñu ngi ci waañ bi, bés bi yàgg nañ ko waajal ne yaakaar naa saa bu jàllee rek ñu ngi commencé pour jub déwén. Kon tey jii ba ñu agsi si, kon alhamdulilahi rabbil alamin, di sant waa waañ bi yëpp ak dëkkandoo yi si koñ bi yëpp, jàppale nañ ñu ci liggéey bi, ak waa fédération bi ñoom ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi. Di ziar jëwriñu soxna yi, soxna Maam Kumba, soxna Binta Ndiaye, soxna Mère Faye, ñoom ñëpp ñi ngeen di ziar bu baax a baax. Ah, sëriñ Pape Ba tamit, Cheikh Ba tamit ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci taxawaay liggéeyam ci waañ bi, yàgg na ko yore te dara du manqué. Kon macha allah ñu ngi fii ci waañ bi ci xéewali añi, daana ko léegi soreetu, léegi mu noppi, ñu fas yéene waajal reer yi ak baas bi, jàppaat si liggéey bi rek jëmale déwén incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax a baax a baax ña xam si ñoom lañ fekk si fii ci bis bi, ànd koog délégation bi jóge Touba, jëwriñ Maam Cheikh Fall, suma ñoom Baye Serigne Gueye ak mboolem xale yi nga xam si ñoom lañ àndal jóge Touba la ñoom it liggéey bi si suba ba léegi. Te ñoom it buñ dikkee yaatal nañu, ñu xam ne liggéey bi lépp benn la. C'est ku nekk xam ne kuréel bi nekk Touba ak kuréel bi nekk Dakar benn kuréel bi rek la. Te ñun ñëpp liñ bëgg a si lañ fas yéene tënk ba saa fu ñu jógee rek, délégation bu mën di jógee ak foo mën di dem ci màggal, boo demee, bu ñu demee fekki waa ña nga fekk jëwriñ yooyu, wax dëgg yàlla dañ leen di jàppalal liggéey bi ba nga xam si ni amul lenn loo xam ne daañu ci sooxe. Kon nag bi xale yi si suba rek ñu ngi ci wax yi ko Maam Cheikh Baye Serigne Gueye ñoom Defe naa démb bu ñu wàccee ci biir waañ bi wàccagun fi ànd ko jëwriñ yi xam ne ñoo nekk fii ci biir Dakar. Kon daal wax dëgg Yàlla liggéey bi gis nañ ne rafet na lool, te ñoom it xatulu leen ci benn côté, ñu ngi leen yaatal ànd ak ñoom ci liggéey bi, lépp lépp ñu koy defandoo di yëgandoo ba liggéey bi lépp mucc ay ba fi ñu toll nii. Wax dëgg Yàlla berne yi mi ngi bu baax a baax, moom lañ ci tënkoon daal ñëpp na liggéey bi la Touba ak Dakar fu ñu mën di dem, bu ñu demee ñu ko fas yéene ànd ak ñoom. Ñun nag ñu teewal fi fédération internationale bi ak section bu Touba bi, fekk si woon tey kuréel bu section bu Dakar si jëwriñ Cheikh Ba ak ñi fi nekkal suñ Sang Diop président. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi, dalal bi li ñu dalal, yaatal ñu ba ñun ñëpp ñu ànd ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla macha Allah, sant nañ leen bu baax a baax di leen gërëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu ci ndigalu sëñ Cheikh Diaw Mansour Diaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi jàng ak ñu fi def salaatu ala nabi suñu borom nangu tuful ko barke sëñ Cheikh Diaw Mansour Diaw. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di xam ne tubaarkàlla suñu xol sedd na guy ci ànd bi ñu ànd liggéey bi. Tubaarkàlla macha Allah, lépp rafetlu nañ ko, ndax waa Touba bi ñu ñëwee wax dëgg Yàlla daa mel ni ñoom ñoo fare woo waañ wi, waaye tubaarkàlla mel na ni tamit waa ñu fi fekk ci waa Ndakaaru it jox nañ leen lépp, ñoom ñoo fare woo lépp daal. Wax dëgg Yàlla coono bi lépp daal waa Touba ñoo ko fare woo. Kon loolu ñu leen ci jaajëfal bu baax a baax, ànd ci ñun liggéey bi tubaarkàlla macha Allah. Waa si Touba ñaati nag tubaarkàlla kontaan nañ ci bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Jëwriñ yëpp kontaan nañ ci, membre yi daayira bi ñëpp ñu wax dëgg Yàlla seen xol seet na guy ci liggéey bi tubaarkàlla macha Allah. Ah, ku woote nag moom dañ ne ku woote ñu wuy si la, ñooñ wàcc nañ, yow yaa ci des. Kon berne yi daal bu ñu xëyee ba léegi ñoo ngi ci waañ wi. Ah, bu ñu paree ci ndékki ñoo ngi jublu ci añ bi, bu ñu paree insha Allah daañu jublu ci reer bi. Waaye lépp ñoo ngi ko ànd ak section bu Touba, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, di ñaan lépp lu ñu fi def Yàlla nag suñu borom futa nangul ñu ko ci barkeb Xaadimal Mustafa mi tax ñuy def waajtaayu màggal. Suñu xol seet na guy, wax dëgg Yàlla dañu mënewul wax ne, waaye wax dëgg Yàlla daal tubaarkàlla ñoo ngi sant suñu bokk soxna yi nga xam ne ñoo àndoon liggéey bi ne ci waañ wi. Di buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol maam Kumba rek mu jàllale ñu ko ñëpp, ak soxna Binta Ndiaye ak mboolem membre yi àndal yëpp suñu gannaaw. Sant nañ leen bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, leen di nuyu baax baax, leen siyaare baax baax, leen jox seen wàccuwaay, leen ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal bis bu ñu yàggoo teewee ay ati at, at mu dikk dàqam jàll jëm gën ci ñun. Di sant bu baax sëriñ Seex Jaw Mansour ak kilifa yëpp rek, di sant sëñ Seex Ba ak mboolem gaay jiite daayira bi yëpp rek, ku ci mel ne sëñ Sang Jóob, sëñ Mbàkke Jaw ak gaay yi kilifa yëpp, ñu leen nuyu baax, leen saare, leen ñaan yàgg ko fekkee. Wax dëgg Yàlla ñun moom ay ndongo lañ yoo xam ne dañu ne seen gannaaw rek, ndax ñun moom day daañ ko dañuy soññ rek ñuy jëf, xëy na wax ju bari ji lañ mën a wut moo tax, waaye daal ñu ngi sant ñëpp, leen gërëm baax a baax.
Ndongal Daaru Xudoos ñu ngi siyaare waa daayira bi ñëpp, di siyaare njiitul fédération, njiitul organisation yi muy Serigne Mbacke Diop. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am na ko fii ak fii ci Ndakaaru ak Touba ak fépp fu mboolem fuñ mën a dem fu ñu am moom jëm boppam moom lañ jiital teg ko suñ kanam. Lu bu nu ñoo bu nu ñu jàpp, bu ñu teg leen ñu teg, bu ñu ay ci liggéey bi ñu nekk ci liggéey bi. Bañ xëyee bañ démb bañ gontee ba léegi nag, buñ duggee ba duggee Ndakaaru bay ñi ngi ci biir waañ wi, ñi ngi ciy sant Serigne Cheikh Ba ak sang sama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Maam Cheikh Fall ñoom ñu ngi nii, ay Mor Loum ñoom ak fa ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaye nag ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na Yàlla mottali liggéey bi fu mu jëm, fu mu àgg rek, Yàlla na koy suñu borom gën a mottali, mu gën a jëm kanam ci daraja Seydina Muhammad, barkeb Cheikh Modou Moustapha. Soxna yi tamit moom ba léegi ba ñëwee ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom ci biir waañ. Mère Kumba ñoom ñëpp daal sant nañ leen, gërëm nañ leen daal ci daraja Seydina Muhammad Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant waa groupe waa Kër Baye Serigne Diaw yëpp, surtout ñi jógee Touba ba ñëw fekk si ñu ci sunu cant gi ñuy def nii. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay. Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla ni ñu ko commencé woon boobu ba léegi daanaka mi noonu lay doxee ba léegi. Waaw, parce que nit ñi bariwun, waaye am nañ pas-pas boo xam ne moom boo ñëwee da nga naan déedéet, xanaa ñii rek nekk defuñu lii, parce que seen yéene suñu bëgg-bëgg bi ak yéene ji moom Àgg na fu ne quoi, donte mbooloo mi bëriwul, mais pas-pas am na fi, am na gëm nañ li nekk tamit. Waaw, te luñ def tamit, li ñuy def lépp Yàlla moo tax ñu koy def. Waaw, di ñaan daje ci ngërëmu Sëñ Tuubaa, parce que moom rek lañ ciy sàkku, moom rek lañ ciy sàkku. Waaw, parce que ngërëm moom, ngërëmu Yàlla yëmut ak dara ci Sëñ Tuubaa. Moom dafa am na ngërëmu Sëñ Tuubaa, am na ngërëmu Yàlla. Kon nag ñun nan dabu ngërëmu Sëñ Tuubaa ci li ñuy def nii, di ko waajale bisam bi. Waaw, di sant ñëpp, wax dëgg Yàlla maa mënewul wax nag, waaye maa ngi sant ñëpp rek, ñi ñëw ak ñi nga xam ne ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ak ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla ñun daal macha Allah baax na, maa ngi tuub bu baax kàddu yi rek.
Asalaamaaleykum. Taw Sixaar Touba Ñaar Tali, ndongo li ma faal, maa ngi leen siyaare bu baax, di leen nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq, Yàlla na suñu borom jéggal. Maa ngi siyaare waa groupe bépp rek, waaw, di si jiital ñëpp rek, waaw, di si jiital Cheikh Ba nekk si waañ wi, ko siyaare bu baax, di siyaare jëwriñ Sangu Jóob, ko siyaare bu baax baax, di siyaare waa Touba ñi yëpp, di leen siyaare bu baax baax. Vraiment kontaan nañ trop, maanaam ñëpp ñu ngi si liggéey bi, ñii ngi si waañ wi, ñii ngi si baas ba, ñii ngi si xasaayid ya, ñii ngi si alquran ba, ñii ngi si ñëpp. Waaw, di leen siyaare bu baax a baax, dëgg Yàlla. Maanaam nii la rek, ñaan nañu Yàlla dollu yokk xéewal bu baax, ñu gën a déwén gën a ëpp lii, ñu gën a mën yu ëpp lii. Waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ñëpp, ñëpp kontaan. Wax dëgg Yàlla, noonu Yàlla defal jàmm bu baax a baax ak Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum samay mbokk, di leen nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu sax ñu di ko def at bu jot ni ñu ko daan defee. Di ñaanal suñu xalifa, Yàlla yàggal ko ci suñu kanam, mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Di gërëm ñi, maa ngi gërëm ñi seq daayira bi, di gërëm sëñ Mbàkke, di gërëm sëñ Ahma Jaw. Yal na Yàlla yàggal taxawaay mu ànd ak wér. Maa ngi ñaan ci Yàlla lépp nu ñu fi def, Yàlla rafetal ko, lu ñu ñaan yàlla na ko Yàlla nangu. Rafetlu naa nekkin bi, macha Allah, rafetlu naa it ni ñu koy doxale ak mu jot. Maa ngi leen di gërëm kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di gërëm suñu mbokk yi bàyyi seen yitte te di ñu jàppale ci waañ wi. Yal na Yàlla fayal leen boppam. Lépp lu ñu fi def yal na leen ko Yàlla fay, lu ñu fi sonn yal na leen ko Yàlla fay. Gërëm ak sant rek laay def bu amul àpp. Yal na Yàlla leeral lépp, baaxal lépp. Barke Sëñ Tuuba.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaar, leen siyaar, tey kontaan, tey sant Yàlla lool ñu dajalewaat fii fekke ko ñun ñëpp. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, rawatina góor lay ak waa Tuuba ñu dëkkandoo yëpp. Kontaan naa lool, wax dëgg Yàlla. Yéen ñëpp liggéeyal Sëñ Tuuba rek a ñu ñor, muy mag muy ndaw ak dëkkandoo bi yëpp. Ñu ñaan nag ñu liggéey ci Sëñ Tuuba, Yàlla ñu ko Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, posteef bi gis naa, posteef bi gis naa it, wax dëgg Yàlla ni mu demee, muy góor muy jigéen ak dëkkandoo yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, rawatina maam Kumba ma ñu jiitu. Maam moom kooku dama koy beral ngërëmam, ndax maam dafa nekk nit koo xamante ni ndeyu seex la, njaaxaan la tëdd. Ma di ko ñaanal nag, yal na ko Yàlla sàmm, aar ko ci barke Sëñ Tuuba. Li mu jaar liggéey ci Sëñ Tuuba, yal na ko Sëñ Tuuba fay. Mboolem ku yëngu fii bis bi ñàkk ak ku yéene ñëw te ñëwul, yal na la Yàlla fay. Yal na Yàlla yàgg taxawaay bi, defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu gudd fan ak wér. Sëñ Tuuba nangoo ñu te ñu kattan buñ koy liggéeyal, ñu gën a yokkaat posteef bi rek, gën a góorgóorluwaat. Buñ góorgóorluwaatee, lii rek moo fi des, liggéeyal Sëñ Tuuba rek a fi des. Kon nag ñu gën a takku bu baax a baax, góorgóorlu, gën a jaajuwaat, te xam ne lii ñu mooy dimbale àdduna, dimbale ñu àllaaxira. Yal na Yàlla saxal taxawaay bi, yal na Yàlla fay. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Maa ngi nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp ci bés bi ñuy yàgg di def, mag yeeg ndaw yeeg góor ak jigéen yëpp ak kilifa diine ñëpp, képp ku fi teew rek ñu ngi lay ziyaare. Yal nañ ko yàgg di def an ko wér ak wérle, barke Cheikhul Khadim. Yal na Yàlla yokk wér ak wérle ak xiiwal bu bare bare ñu koy yàgg di def. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñi nekk ci waañ bi tamit, yal nañu koy yàgg di def an ko ñun ay borom baax lañu. Maam ku mu nekk jëwriñ tam, moom tamit ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla lu bëgg ci yoon bi, yal na ko Sëñ Tuuba leel jox ak Ci barke Borom Tuuba. Maa ngi leen di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen.